Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Alaaji Makhoudia ngay jàkkaarloo nii, danseur bu mag bi ci Sénégal, borom Angleterre, borom pomme de terre, le jeune milliardaire, le grand danseur du Sénégal. Maa ngi nii, maa fas yéene na ñëw tey nag fii ci Feeling Dakar ci 45 secondes, ñu posé ma question, ma réponse question, mu jeex. Sama tur dëgg-dëgg, sama tur dëgg Mouhamed Makhoudia. Jël naa danse. Waaw, danse, parce que danse sama man maa ko préféré, man maa ko bëgg sama xol, ah, mën ko di ko def parce que moom laa njëkk a mën, loolu moo tax. Mais nag moo tax ma bëgg lu jël ñaar yëpp parce que dama mën ñaar yëpp, loolu rekk la. Sama style solu costume, waaw, costume, cravate wala chemise italien. Parfum wala montre? Parfum. Parce que damay dugg ci biir nit ñi, dama ñeme accolade, damay gis comme benn xale bu jigéen bu mel ni yow rek, mu bëgg ko accolade, bëgg naa ko woon sama xetu parfum, loolu moo tax ma bëgg ko. Ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon parfum, parfum dafa bokk ci nit, parce que dafa am ñi nga xam na nga koy lekk, après day génn, du génn ci suuf, du génn ci kaw, du génn fenn, ci say pooru yaram yi lay génn. Il faut ngoy parfum, parfum di génn, affaire di xeeñ neex. Damaa bëgg lu neex, damay doomu géwél, c'est ça. Ma sangu moo ma gën a. Waaw, parce que man sama gémmiñ dafa set, waaw, damay socc chaque jour, damay socc. Xam nga booy socc moom jarul ngay borosu, naa sangu. Waaw, maa la ko wax, borosu ak socc jaru ko, kon naa sangu rek, comme que man maa ngi socc, jaru may borosu di, kon naa jël sangu bi, sangu bi laa jël sangu bom jàpp. Ban xeetu jigéen moo may daaneel? Ah, man nag dama préféré xale bu am taxawaay, jongoma, xale bu ko bëgg comme sa classe bi. Jigéen bu xees, jigéen bu xees bëgg naa ko, jigéen bu xees, bu xonq, bu saf, bu neex, waaw. Man am naa jabar, waaw, marié, am naa jabar, sama jabar maa ngi koy nuyu, Mame Diarra, je t'aime beaucoup comme le poisson qui aime dans l'eau, toujours se passe à toi, quand je suis de toi, toujours se passe à toi, bébé je t'aime, je te fais un gros bisou. Am naa doom wala am naa doom? Waaw, am naa doom, am naa ñaari doom. Benn bi mu ngi tudd Khadija, maa ngi koy nuyu sama doom Khadija, sama taaw Khadija. Encore tamit sama beneen doom bi maa ngi koy nuyu bébé Bintu, di leen ñaanal yal na leen yàlla def mag mag yu am jàmm, ñu dem ba mu fekkee seen njëriñ vraiment. Waaw, am naa ñaari doom. Plat préféré suppu kanja, suppu kanja bu am diwtiir, am paañ, am ay géej, am basanta. Suppu kanja, j'aime suppu kanja. Suppu kanja boo liyee ba pare, suppu kanja boo koy togg da ngay jël, da ngay dem nduggi. Boo nduggee ba pare nga uti tiir, ut kanja, ah, ut paañ, ut géej, ut yéet. Yàlla bu mu doon suppu kanja yeel, nga tëmbal ci ay yeel, day gën a neex. Da ngay ñànkatang ba pare, boo ñànkatang naa ba pare te ba teg ne ma jël sama ñoom kaane, sama ñoom jumbo, sama ñoom masi, sama ñoom tim masi yu baax yooyu, yu saf yooyu, ak géej, raxas sama géej, raxas sama paañ, ah, sotti sama tiir, sotti sama ndox ñulug, sotti ci affaire yi, jël tiir bi sotti ko ci, Tiir bi di ñor, di ñor, di ñor ba muy naan nii, mel ni xol naan nii. Boo xoolee ci cin bi, da ngay gis cin bi di bax, nga xam ne lii ñor na, nga yàq. Wala ñuy togg suppu kànja. Xanaa du maa togg suppu kànja. Football laa njëkk a def ba tey damay football. Su ma demee géej entraînement, damay dem ci booy di football. Booy yi nekk géej yëpp, bu ngeen ma seetaanee, parce que ñoom dañ ma bëgg di ma supporter, maa leen di bëggee, di leen saluer. Ah, man dama bëgg football, j'aime le football, dama mën góol mais dama mën football. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, damay seetaan Infidèle. Infidèle dama koy seetaan, j'aime Infidèle parce que damaa nopp Ndeye Ndack, dama ko bëgg a takk ñaareel. Ndeye Ndack dama ko bëgg a takk ñaareel. Fii laa lay falaame fii. Maam Jaara, dama bëgg nga dem toog ne pour bañ a dégg li may wax. Fatal say nopp, Maam Jaara. Ndeye Ndack, yow laa bëgg a takk ñaareel parce que tu es belle, tu es mignonne, tu es charmante, tu souris, tu es gentille. Vraiment, le choisir le deuxième femme, dama la bëgg. Man la Makhoudia danseur Pape Diouf, dama la bëgg, ñëwal ma tax la deuxième femme. Seen émission boobu, seen théâtre boobu, dama koy seetaan. Infidèle, j'aime, je t'aime. Roi de mbalax, c'est Makhoudia. Man maay roi de mbalax. Waaye sama dernier mot, kontaan naa ci émission bi, concept bi nice na. Maa ngi kontaan ci waa Feeling Dakar yëpp, di wax waa Sénégal dina fi jàmm yàgg. Kontaan naa di bëgg ñëpp, fans yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi. Peace and love forever. Makhoudia lay doon ci Feeling Dakar.